أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي يردوني إلى محات ويسون بدني. نويت هجرة من المناهي إلى أوامري بلا تناخ. نويت هجرة من الفجار بإذن ربي إلى الأبرار. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkale ci weer wu mag wi di chehru Ramadan mubarak. Seen mbokk al ustaaz Sëriñ Babacar Mbaye ñëw tey ànd ak Thiès TV, Thiès Info télévision ngir def ak yéen waxtaan, ngir dénkanteeg yaa yéen ngir jëmi Yàlla ak yonent bi. Ak ci tey nag ñu ñëw di waxtaan ci wujubi sawmi Ramadan, bunt bi wax ci li war ci taxawee weeru koor. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Qaala Allahu taala: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laxalakum tattaquun. Mbokk yi, suñu boroom moom moo wax ni ci Alquran ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, faratal naa ci yéen koor ni mu ko farataale woon moom borom bi ci ñi fi jiitu woon. Mbokk yi, ngeen dégg ci ni koor kon képp ku di ab jullit te di mukallaf rek war nga, te amoo benn ngànt rek, danga war a taxawee koor gi. Boo feebarul, dara jotul la, wala nekkoo ci tukki, danga war a woor. Te boo nekkee ci tukki sax, boo delloo si see dellu see sa kër, danga war a fay bis yooyu nga ci amee woon. Xadasna xutbatu Ibnu Sahid. Xadasna Ismailu Ibnu Jafar an Abi Suayli an abihi an Talxata Ibnu Ubaydillah an aqrabiyan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam shaa'ir al-raash fa qaala: ya rasulullahi axbirni maada farada Allahu alayya min as-salaati. Ñu jële ci Talxa Ibnu Ubaydillah, nee na am na benn sàmm bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla yónni ci jaam yi, di ko di sàkku ci moom, di ko laaj naan ko: yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mama bëgg nga leeral ma ci li Yàlla faratal ci man comme julli. Yonent bi ni ko salawaatul xamsa mooy juróomi julli yi nga xam ni moo séddalikoo ci bis bi, muy jullik suba, di jullik tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Yonent bi wax ko loolu, mu ni ko lu dul xanaa nga bëgg def lu ëpp loolu, maanaam nga bëgg cee teg ay nawaafil, ndax yooyu juróomi julli yooyu mooy farata ci yow, boo ci bëggee teg leneen yaa ngi bëgg a def ay nawaafil. Mu laajaat ko tamit moom sàmm bi ni ko dama bëgg nga leeral ma yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di Yàlla farataal ci man comme koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nga woor weeru chehru ramadan mubarak, mooy weer wii nga xam ni ci lañ nekk. Mu ni ko xanaa nga lu dul nga bëgg a def lu ëpp loolu ci wàllu koor. Woor tamit yeneen xeetu koor am na, waaye yooyu du farata ci yow. Liy farata ci yow mooy nga woor weeru chehru ramadan mubarak, mooy weer wi nga xam ni ci lañ nekk, ci la alquran gane àddina. Chehru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinaati min alhuda wal furqan. Ci weeru koor gi di chehru ramadan mubarak ci la alquran feeñ ci guddig laylatul xadr, guddi goo nga xam ni moo gën junniy weer, ci la alquran wàcc ci weeru koor. Mu ñëwaat moom sàmm bi ni ko dama bëgg nga leeral ma li Yàlla faratal ci man comme asaka. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla yónni ci jaam yi ni ko tegtal ko, ni ko tegtal ko les règles de l'islam, maanaam ñi nga xam ni ñoo aajowoo farata, ñoo aajowoo asaka, ñoom lañ ko war a jox. Te alquran tudd leen ci biir téere bi: innama sadaqatu lil fuqarai wal masakin wal yatama wal masakin wa ibnu sabil wal iqrab. Juróom-ñetti nit lañu ñoo xam ni ñoom lañu war a jox asaka. Sàmm bi ni ko maa ngi giñ ci ki nga xam ni moo la teral yow rasulullah, sa màggal la, duma def ci yooyu nga xam ni ay ak coobare wula, maanaam dama ko duma ci def dara. Li may saxoo rek mooy li nga xam ni moom la ma Yàlla, li Yàlla farataal ci man, comme julli, comme koor ak comme asaka. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko kon di nga réussir, di nga am li nga bëgg bu fekkee dëggu nga ci loolu, te di nga tamit tàbbi àjjana incha allah bu fekkee tamit lii ngay wax dëgg la ci yow. Kon mbokk yi, weer waa ngi noonu, ñu gën ñu ci góorgóorlu bu baax, xam ni lépp yiw la. Fukki fan yu njëkk yi, ni ko yonent bi waxe, nee na awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu hitnu mina naar. Nee na fukki fan yu njëkk yi ñi yërmande la, fukki yi ci digg bi nee na njéggal la, fukki yu mujj yi suñu boroom dalay goreel ci safara. Te ngeen xam ne nag mbokk yi, koor Yàlla moo koy fayal boppam, moom la wax ca xarit xudsi ba, yonent bi nettali ko ci làmmiñam: as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Te nee na tamit moom rasulillahi sallallahu alayhi wasallam: man saama ramadan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama wa ma taaxara min zanbi. Képp ku woor weeru koor te sàmmonteeg yi lépp li nga xam ni moom lañ ci digle ak liñ ci tere nga moytu ko, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Te mbokk yi, ngeen xam tamit ni koor pacte la, junna la, day soril nit, day soril kanamu doomu aadama, kanamu jullit bi da koy soril sawara ba du tàbbi sawara. Boo wooree, Yàlla soril na sa kanam sawara. Waaw, te xam nga mbokk yi, ngeen xam ne tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na suumu tasixu, woor leen ngir ngeen am wér-gi yaram. Kon koor, képp ku ko def, Yàlla dina dolli sa wér-gi yaram bu baax. Balaa gi nga xam ne moom la ñuy wax, boo wooree suñu borom dana la ci musal, balaa gi du la dal. Kon wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin, bi barakati allahuma salli wa sallim wa barik wa karim ala abdika al mustafa wa rasulika murtada wa shafiika al mubtaga sayyidi ahli ardi wa sayyidi ahli samai sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim min almizani wa muntaha al ilmi wa mablagh rida wa adada nixami wa zinata al arshi.
Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.